Jërëjëf, ñu ngi laa gërëm bu baax a baax. Mel na ne ci bii moo di njëlbeen yoon ñu am Cheikh El Hadj Ibrahima Niass muy waxtaan ci Radio Gambia. Loolu nag am nañ mbégte bi ñu mën a ñëw ci Medina fii di waxtaan ak moom, ndax xam nañu ne lu jafe-jafe la. Gis nañu nag na sa papa Alhaji Abdoulaye Niass bëri na taalibe bu baax a baax ci Gambia. Loolu tax na dañu def ko itte ñëw fii di waxtaan ak yow. Lu jiitu loolu nag, dinañu la laaj moom Alhaji Abdoulaye Niass moo di kan ci wàlli cosaan?
Alhamdulillah. Asalaamaaleykum. Kontaan naa trop pour dajeeg rajo Gambia fii tey ci suñu bésu feet ju mag ji ci ak ki ko représenté tudd Mansour Ndiaye. Te maa ngi koy gërëm ci ñëw ñëw. Lu jëm ci sama wàllu baay Alaaji Abdoulaye, moom Jolof la dëkk, Jolof la juddoo. Jihaad ji Maba doon jihaad Ñooro, ba mu tàmbalee jihaad ba rey Amath Jaaxeer, ceddo bi mu njëkk a rey, booba la Maba bind doomi soxna yi ci àddina si yëpp, ne nañ ñëw wallu si ko ba taxawal jihaad Yàlla. Sama baay booba moom 21 at la am. Kon baayam jóg ànd ak moom Alaaji Abdoulaye sama baay, ne wax na ma ne booba nit at ak benn la am, ànd ak nijaayam itam Ibrahim, ñu ñëw wallu si Maba ci jihaad jooju moo ñu indi fii ci Saalum. Ba nga xamee ne ñëw nañu fii ci Saalum, la Maba wax ne li ko dalee Ñooro ba Kulaar, kooku may naa ko ñu sëriñ si jóge Jolof. Moo taxoon Alaaji Abdoulaye, maanaam Baay Alaaji Abdoulaye Sidi Muhammad sañ ci dëkk bi ñuy wax Ñaseen foofa. Sëriñ Mor Anta Sali mooy Mbàkke, mooy sëriñ, mooy bàyyi Sëriñ Tuuba, sañ ci Poroxaan. Sëriñ si yëpp foofu lañ installé. Boo seetloo diggante Ñooro ba Kulaar ba tey dëkk sëriñ yi jóge Jolof ñoo moo fa nekk. Alaaji Abdoulaye nag lu jiitu mu nekk sëriñ, moom Sidi Muhammad moo ko jur. Wax na ne ku wattu Alxuraan rek ku daa firi nit ñi Alxuraan. Kooku Muhammad Mademba moo ko jur. Moom it sama baay gis naa mu bind ne ku wattu Alxuraan la ku daa firi nit ñi Alxuraan. Kooku itam Bakary ko jur, moom it ku wattu Alxuraan la ku daa firi nit ñi Alxuraan. Kooku Lamine ko jur. Lamine moom wattuwutoon Alxuraan, waaye ku doon jàngale xam-xam la. Lamine nag Samba Coro Fall moo ko jur. Samba Coro Fall kooku Samba Rida moo ko jur. Samba Rida mi nga xam ne Jaay la Ñas mooy yaayam. Rida nag arab la woon bu ñëwoon ci réew mi rek, ñu may ko Jayle. Ndax booba mi ngi ñëw di naar, ñu ne amee na wurus bu bari, ñu ne këru nguur gi ragal nañ wurusam woowu fu mu dugg rek dana indi fitna damel. Ñu ne nañ ko may Jayle mi nga xam ne màggat na, dootu jur doom, ndax ñu mën ko féetewoo, ñu mën a jël wurusam bi. Fekk Yàlla dogal na ca doom, mu jur ca Samba Jayle ki nga xam ne mooy suñ maam. Ba nga xamee ne toog na 2 weer, moom suñ maam jooju doon arab, mu tàggu Jayle jabaram ne ko maa ngi ñibbi, man dama doon jihaad ñu dàq ma, ma doon wut si xare, gis naa ne duma am fii li ma bëgg, maa ngi dellu. Sama doom a ngi ci sa biir, su juddoo ba sol sama dàll yi mu yem ci tànkam, na nga ko wax ne bu mu am benn diine lu mooy diine lislaam, ne ko ay cosaanam ay jullit lañ. Booba dameel ak Jayle ñoo ñëpp ci ceddo lañ nekk. Ba nga xamee ne Samba màggat na, mag na suñ maam, jekki na ba mat góor, ba yaayam wax ko loolu mu dem tuubi. Booba foofu la cëriñ tàmbali ko ci ñun, la jiitu loolu ñuy war a falu ay buur lañ. Ndax Jayle Ñas daw si jëlee na ko jur, jëlee na mu ñuul la ko jur, ki nga xam ne buur Jolof ko jur. Ba matee am jabar itam Coro Fall la jur, doomi Maawa ci fareen yi nga xam ne ñooy nekk dameel, kooka jur Lamin Sa Coro, mu jur Bakary, mu jur Mademba, mu jur Muhammad, mu jur Alaaji Abdoulaye sama baay. Ba nga xamee ne sama baay sax na ci jihaad ji nag, ba nga xam ne Maba dem na, Ba Yàlla def Sayer Mati doomam def fi ñoom mu neen ñuy xeexoo ay jullit. Sama baay nag moom xeex ay jullit du ca bokk, rawatina jullit di jàpp moroomam di ko def jaam di ko jaay. Loolu daal moom réew mu ñu koy defal fa dem mu gàddaay dellu Banjul, dem dëkk ci Gàmbi. Yàlla def bu nooree mu dem Banjul. Elimaan ji ñuy wax Omar Gueye moom la fa tasetoon, moo ko firil alxuraan. Am na fay taalibe yu bari. Maas jaag mi nga xam ne moo nekkoon xaadi Banjul, ci ji moom la jàngee ba ñibbi nekk xaadi Banjul. Ibrahima Faye Baye Cheikh Faye ak Cheikh Omar Faye, ñooñu ñoo doon ay njaatigeem ci Banjul. Mu dëkk di noor Gàmbi rek, ñu di ko gën di xam, dafay noor a jàngale di firi alxuraan. Te bu nawetee mu dellu si ci kaw gi bay. Ba Yàlla defee mu commandé foofa seng ci Banjul, indi ko ñaseen ki nga xam ne moom la bàyyam sañcoon, tabax fi jumaa sañc fi. Yàlla def différence diggante ma français yi, mu dellu génn di gàddaay dellu Gambie, dem ci kër Samba Yaasin nga foofa ci tolloo tolloog Njaabakunda. Gannaaw ga mu toxoo fa dem ca Saam gële ca gannaaw Koungheul. Doom yi mu jur daal, li ko dale ci man ba ci ñi mujj jur ñëpp Gàmbi lañ juddoo. Man maa ki mujj juddoo Ñaseen ci Taïba. Ñeenti weer rek dal nañ fa am gàddaay dem Gàmbi. Caatam yëpp muy ñoom ñëpp ñoom doomi Gàmbi lañ. Ñu sëriñ Mbay yéen ñi ñëpp dañuy français léegi, waaye ci cosaan Gàmbi lañ juddoo. Loolu moo tax mu bari taalibe ci Gàmbi. Daaw dañ di fa dem saa yu nekk, saa yu nekk di fa dem. Ñi nga xam ne Yàlla français yi lonkaat nañ ko ba mu dellu si Kaolack itam, terewul muy jokkoo waa Banjul yi. Bi mu dee it may jokkoo ak ñoom. Loolu moo tax taalibe yi gën fa bari. Lu jëm ci mbiram tariqa tijaan nag, ñu ngi jëkk a jàppe tariqa tijaan ci ku ñuy wax Muhammad Ibnu Ibrahim. Kooku ci Cheikh Umarul Fouti la jàppe woon. Waaye ba mu jëkkee ba war a mën a maye wirda, mu ñëw ne ko dama am taalibe yu bari di ma laaj wirda tijaan. Mu ne ko may naa la nga di leen may wirda. Mu toogati ba mu yàgg mu ne ko taalibe yooyu ma may wirda bari nañ bari goo xam ne am na ci it ñoo xam ne am nañ xam-xam, am nañ mbooloo moo xam ne laaj na ñu def leen muqaddam, ñoom it ñu may wirda tijaan. Sëriñ ba ne ko ah, man de sama laaj àggutoon foofu ak sama sëriñ. Sama sëriñ itam waxut ma woon ci loolu dara. Mayoon na ma may may nit muqaddam, waaye muqaddam bi may may ndax mën naa def beneen muqaddam, loolu sama laaj àggu ci woon. Sama baay daal di laxas dem Faas. Ba mu demee Faas nag ba fekk fa muqaddami tijaan yi mag yi, Muhammad al Abdullahi, Sidi Tayyib Safiyaani, Ahmad Sukayri. Ñooñu nag ñoo ko jox ndigal lu mat ci yoonu tijaan moom, tënkatuñ ko dara ci yoonu tijaan moom, kon neex mu joxe. Mu dellu si dëkk fii ci Kaolack. Ak doomu Cheikh ji ñuy wax Sidi Bachir, ñoo ñëpp fekkoon na leen ko. Ñooñu bindal nañ koy kayit yoo xam ne maa ngi ko amee, ne ko yow doomu muqaddamu tijaan, xalifa Cheikh Ahmad Tijaan nga faatoo xalifa ñu moom lañ ko jëkk a wax fii ci Sénégal. Ba Yàlla defee mu génn àddina itam, ma ne am na si 10 silsila ak benn ci yoonu tijaan. Man it gannaaw bu mu dee toppaatu naa sëriñu tijaan yëpp ñun jàppoon ci ñoom ñëpp, man mujj naa dem gisee ak ñoom, jàppati ci ñoom. Mais silsila yi ma amoon 11, man am naa ci 50. Waaw. Lu jëm ci mawlid nag, bés bi nga xam ne mooy guddi ngoon gi ci la yonent bi juddoo sallallahu alayhi wa sallam, ci li gën a wóor. Am na wax yu bari, ñu ne ci benn fan gàmmu, ñu ne ci ñaari fan, ñu ne ci juróom-ñetti fan, waaye wax ji gën a siiw ba fóode yëpp jàpp ci mooy guddi 12. Moo tax ñu di jagle feet ji ci guddi googu. Gàmmu nag ñetti maas yu jëkk yi paase wéy nañ te gàmmu amul, ndax yonent daaw def gàmmu. Xam nga kenn du jëkk di màggal sa bopp. Saaba yi ànd nag moom itam defuñ ko woon, ñi ca topp defuñ ko, ñi ca topp defuñ ko. Gannaaw ñetti maas yi nag la jullit yëpp daje seet ne xeet wu nekk am nañ feet, te xeet wu nekk seen feet mooy fa leen xéewal jóge wala fa ñu amee ndam, fa ñu amee yëkkatiku, boobu mooy seen bésu feet. Lislaam am nay feet naam, Lislaam am na ñetti feet. Feet bu njëkk bi mooy feeti juma. Juma kooku feetu julli la, ndax Yàlla dafa bind juróom-ñaari fan, bind na àddina muy juróom-ñaari fan, dale ci samedi am ci ajuma. Bés bu ne waral nañu ci juróomi julli. Ku def juróomi julli yooyu ci juróom-ñaari fan yi ba mu jeex, ñu may la feet, mais julli nga julli yi la waroon ci semaine bi. Moo tax juma, bésu juma ñu def ko muy feet. Ñu waroon a julli ñeenti rakka tisbaar, ñu def ko ñaar. Feet fokk mu am discours, moo tax xutba di am ci juma yi. Xutba gi moo remplacé ñaari rakka yi nga xam ne moom lañ ci wàññi. Feet ñaareel ba mooy korite. Kooku lu mu tekki mooy ñu noppi. Feet ñaareel bi mooy kori. Kori mu ngi tekki Yàlla sant nañu at mu ne nañu xoor benn weer. Suñ ko waree ba mu jeex, may nañu feet, mooy feetu korite. Ñetteel mooy feetu tabaski. Tabaski Yàlla sant nañu nañu aj, mooy ponk juróomeel bi ci lislaam. Aja ngi doore ci armal, jeex ci taxawaayu arafa. Suñ taxawee arafa ba dellu si minan, aj jeex na, Yàlla may ñu feet, mooy bésu tabaski. Feet jooju aja ko moom, waaye jaglewuñ ko ujaay rek, matale na àddina yëpp. Taabal la joo xam ne Yàlla ko lalal ganam yi aj si woon, waaye ci mbaax Yàlla tax na emut ci gan ñi, daj na àddina yëpp. Ker bésu keroog bi ku nekk dina rey xar feetu. Ñu seet ne ponk yi ñuy feetal yëpp, li ñuy màgg yëpp, yonent bi rek a tax ñu xam ko, yonent tax ñu am. Kon nag bés bi yonent bi juddoo woon, moom mi nga xam ne mooy ni lislaam daal, mooy feet ji gën a mag ci feet yi. Fóote yëpp daje ci ne loolu daal mooy li wet ñu def ko muy feet. Ca maas ak ñenenteel ga ba tey ñuy feetu ci guddi 12 ci tabaski, mbooleem jullit yi àddina, penko xarfa yëpp daje nañ ci di ko def.